Su ko defee nag, nuyoo beeg siyaare bi noo ngi koy defee fii ci Daaru Kër Mor Xoreja Cissé.
La ilaha illallah, Njambe borom baax. Yaram la ilaha illallah. La ilaha illallah, Yàlla borom jaam ñi.
Waaye ku ko fekkee te teewee ko, keneen leneen lay fekkee, waaye lii ku ko wuute rek wuute nga.
Kon ñi nga xam ne am na phase yu leen ci romb te ñi ay taalibe ci kër gi, nañ dabaatal.
L'islam rek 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 moo ko taxoon a jóg, defar nit moo ko taxoon a jóg, fexe ba nit jubóog boromam, méngoog boromam, di jaamu boromam, di ko sellal te du ko bokkaaleeg dara, xàmmee ko fu nekk te jox ko lépp luy àqam. Loola moo doon liggéey Cheikh Moussa radiyallahu anhu.
La ilaha illallah, ya yaram. Baax la ilaha illallah. Kamalaar maam sama saaya.
Barab bii ñu taxaw mooy jumaa ji nga xam ne moom la fi mbokki taalibe yi ci njiital sang bi Seydina Aliou Cissé mi xalifab Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru, te ma woote liggéey bu rëy bii, liggéey bu màgg bii, liggéey bu am solo bii, te mooy jumaa ji moo toll ci kuulaas. Bu ngeen xoolee suñu ginnaaw gis image yi, di ngeen xam ne liggéey bu ama am solo la. Te it ki ko tàmbali tegoon xeer wu njëkk wi mooy Sëriñ Alaaji Keba Cissé mi Yàlla suñu borom dogaloon mu nekk xalifa bi nga xam ne moom la Seydina Aliou Cissé wuutu ba liggéey bi agsi fii. Yàlla na àgg ak jàmm ba ñu inauguré ko, ba liñ ci yéene ci dëkkab kilifa, ndax bu ñu nee Daaru Kër Mor Xoreja rek am na lu muy tegtale. Sëñ Mor Xoreja Cissé moo ko sanc. Sëñ Mor Xoreja Cissé moomu sanc ko mooy waajur wu góoru Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru. Barab bu ñuy jullee mi ngi fi naam, ñu fay julli it, di fa julli àjjuma, di fa julli waxtu yi suñ borom yëpp. Waaye dëkk bi màgg màgg goo xam ne am na lu ko waral, muy Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru wax ne ku ma jox sa bopp te bàyyee ma sa bopp, dinaa la yóbbu ci Yàlla ba nga yëg ko. Wooteem boobu sabab ndaw ñu bari, mbooloo mu bari topp ci ginnaawam. Am na ndaw yu ko toppoon démb, jëlee fa leer gi, xamee fa seen borom, gindee ko fa seen borom, wëlbati ko di ko tasaare ba ku xool mbooloo mii tey di nga xam ne am na luñ yëg, am na luñ xam, di ci sant seen borom, di ko gërëm ba bi ñu wootee liggéey bi gis nga cawarte giñ ci àndal. Loolu nag xel yi mënta ñàkk a daj jumaay Tuubaa bañ koy liggéey, xel yi mënta ñàkk a daj jumaay Njaareem bañ koy liggéey, xel yi mënta ñàkk a daj it jumaay Masaalikul Jinaan bañ koy liggéey. Noonee jumaa yooye àggee, Yàlla na jumaa ji àggee noona, te lépp luñ ci yéene ci liggéeyal ci lislaam, taxawu ci lislaam, Yàlla mottali ko, te ñu ànd ko suñu xalifa bi di sang bi Seydina Aliou Cissé, mu yàgg fi loolu te wér. Su ko defee nag jombul dana am yenn ci mbokk taalibe yoo xam ne liggéey bi ñoo ko ŋànk, yenn ci kilifa yoo xam ne liggéey bi ñoom it ñoo ko ŋànk, ñu barkeelu ci ay kàddu leeral fi liggéey bi toll ak fi liggéey bi jëm, ndax day soog a tàmbali coulage lañ wax, te buñ nee coulage ba noppi ca la ca des mooy finition. Kon ñi ngi soññ suñ bopp, di soññ mbooleem mbokk taalibe yi, di soññ itam mbooleem mbokk jullit boo xam ne yéene na cee tàbbal ñaqam. Am na barab yu wóor yu wér yoo xam ne ku fa jaarale sa ñaq dina agsi fii, te def fu mel ni am na solo lool. Wa annal masajida lillah fala tadu maa laay ahada. Kon benn ci pàkk yi, benn ci barab yooyu leen moo nekk nii fii ci Daaru Kër Mor Xoreja. Yàlla na Yàlla suñ borom yeggale liggéey bi. Te wax dëgg Yàlla, ku gëstu Cheikh Moussa, xam Cheikh Moussa, di nga xam ne liggéey bii jombul ci barabam bii, ndax wootewul lu dul xam Yàlla, wootewul lu dul àggale ci Yàlla, wootewul lu dul defar jaam bi, léppam di Yàlla yi kese ci biir ak ci biti. Tuuma yi taq na ko niki mu taqawoon mboolem ko mos a wooteel Yàlla, waaye tuuma alalu gor la. Biig rek maa ngi waxtaan ak sang bi sëñ Modou mu ndaw Cissé, sëñ Modou Mamoud, muy wax ne am na kilifa gu mag ci Touba gu mos di waxtaan ak suñu xalifa bii di sang bi Seydina Aliou Cissé, ne ko ndax xam nga ne Cheikh Moussa santul Cissé? Muy wax joo xam ne ju jéggat la, naqaree dégg lool, waaye lam ca teg mooy tax nga xam li mu bëgg a wax. Mu ne ko ah déet, waaye kon num sant? Mu ne ko nim sant mooy xamee ma ko woon nii. Cheikh Moussa nim sant mooy xameewu ma ko woon nii. La ko waral nag mooy dafa bëri luñ mën a njort ci moom lool, te mu wuuteeg lool la am. Defar jaam ñi seen lépp di Yàlla kese, lii képp mooy liggéeyam. Te ku ñëw ba ci barab bii di nga ci xam lu wér.
Ku gis taalibeem bu dëggal, doxee ni mu war a doxee, dundee xam-xam bi nga xam ne moom la ko Cheikh Moussa jox, di nga xam ne dëgg ak njub képp la woote. Yàlla nañ ko Yàlla suñu borom fayal.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Yaram la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Mooy coulage bi nga xam ne ñi ngi koy jëmmal tey jii di dimanche di 23 ci weeru novembre bi fii ci Daaru, ci grande mosquée Daaru Kër Mor Khoroja. Muy liggéey bu nga xam ne nag dafa am fu mu jugee. Mooy ginnaaw ba Cheikh Alaaji Keba Cissé, yal na Yàlla yokk ay leeram ci te taas ñu ci barkeem, njabootam gi dajaloo am lu ñu sàkku ci luñ koy liggéeyal, mu joxoñ leen néegu Yàlla bi, moom mi nga xam ne mooy xalifa bu njëkk ci kër Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom Daaru. Liggéey boobu di dox bañ teg première pierre bi, mu am ay phase: fondation ba, sëkk jumaa ji, élévation, ba nii ñu yegsee tey ci phase coulage bi. Muy liggéey bu nga xam ne nag taalibe yi nga xam ne Cheikh Moussa Cissé di seen sëriñ, te ñu nekk fépp ci goxi Sénégal, wuyu nañ ndigal googu, di ci feeñal seen ñaq, waaye di ci dugal seen alal. Loolu nag lu yell la ci dëkk bu nga xam ne dëkkub diine la, ndax mandarga gi islaam am ci ay symbole am, jumaa daf caa bokk. Dëkk bii ki ko sanc di Maam Mor Khoroja Cissé borom Daaru, keroog ba Cheikh na Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul noppee ci moom, da koo dénk ñett: dénk naa la Yàlla, dénk naa la yonent bi, dénk naa la alquran. Ñett yooyu nag fépp fu muy dox di nga fa fekk néeg bii jëmmu fa. Kon woote Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom Daaru, néegub Yàlla bii confirmation la ci, ndax xalifaam bu njëkk di Cheikh Alaaji Keba Cissé, njabootam gi moom lañ doon déglu. Bu nu ñëwoon ñu tabaxal ko kër Cheikh Moussa, moom la ñuy tabax. Bu wutoon beneen naal bu nga xam ne bëgg-bëggam la, moom la ñuy def, ndax taalibe day déglu ndigal te bu ñëwee des na ko jëfe. Waaye sëriñ bi Bëggam dafa génnut lislaam. Moo tax ba njaboot gi sàkkoo pour liggéeyal ko, moom lii moo doon bëggam, mooy néegub Yàlla. Jot ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha, Yàlla na suñu borom sàmm ko te gën ko yàggal. Liggéey boobu moo dox ba tey jii Seydina Aliou Cissé mi nga xam ne tey moo wuutu liggéey boobu, woote ko ci Daaru, waaye woo ci mboolem mbokki taalibe yi ñu jóge ci ay gox yi fasantikoo di njabootu Cheikh Moussa gi, ñëw di ay ñayu xare yu nga xam ne ñi ngi ciy feeñal pas-pas bu jéggi dayoo. Waaye nag loolu dafa am lu ko waral, mooy li Cheikh Moussa def ci ñoom da di lislaam. Kon lépp lu nga xam ne alalu lislaam la dina feeñ ci dëkk bi. Liggéey boobu nag mboolem mbokk taalibe yi nga xam ne ñi ngi ci kër gi, ñi nekk ci réew mi ak ñi nekk ci diaspora bi, ñi ngi ko seq ci seeni jaayante, muy jóge ci ay carte yu nga xam ne mbokki taalibe yi ñi ngi koy jënd at mu jot ngir matal liggéey bi. Ay mbokki taalibe ngi génne ay jaayante yu jógewul ci carte yi, di ay taalibe kër gi, di ci feeñee xeetu feeñin wu mënta doon. Loolu nag lañ ciy déggee mooy képp ku bokk ci kër gi di taalibe Cheikh Moussa, ak mbedd moo mën a jaare muy sa bunt ci Cheikh Moussa, lii ndigalu kër Cheikh Moussa Cissé la. Bawul kenn kuy wuyoo Cheikhina Cheikh Moussa radiyallahu taala anhu. Ndax kër nag boo ci bokkee, kilifa kër ga joxe ndigal na defal leen ma lii, leneen lu dut loolu nekkatu fa farata, ndax laa tafalu shay'an bi xayri izn, fal iznu sartun fi xabuli shahni. Ndigal gi nga xam ne tey mi ngi ci ëttub Cheikh Moussa radiyallahu taala anhu mooy liggéey grande mosquée Daaru Kër Momar Xoraj. Kon ñi nga xam ne am na phase yu leen ci romb tey ay taalibe ci kër gi, nañ dabaatal taxawaay, nañ dabaatal balaa, ndax mbir moo gis am na fu mu tàmbalee, waaye bu fa àggee ay caabi yu ñuy jox kilifa mooy am. Te nag yoon wii diggante ñaq ak ñuqi, ku nekk yaa ko yoral sa bopp. Ndax tey ñi yendu fii, koo ci gis am na lu nga xam ne yitte ju mënoon a dox diggante ba mu ñëw fi. Waaye pas-pas moo mayee bu sa naanuwaay wootee nga war a mën a bàyyi lépp ñëw wuyu. Ndax soldaar si kat bu quartier ga wootee, ndem xare la, pexe amatul, dem wuyu ji rek la ñuy def. Te wax kat ba def ne rijaal yi jaayante nañu ak Bàmba te dootuñu xàcc. Xarfan bi xarfin, rijaal yi jaayante nañu ak Cheikh Moussa radiallahu taala anhu te dootuñu dellu ginnaaw. Kon mbokki taalibe yi, ñoo ngi yëgle ne liggéey baa ngi wéy di dem. Képp ku Yàlla mën loo ak lépp lu la Yàlla mën loo ci xeetu lu nga xam ne néegu Yàlla bi soxla na ko, ngay taalibe Cheikh Moussa, na la biir na sa kër a woote. Moo xam matériel la bu jumaa ji soxla, moo xam alal joo yëkkati def ko ci. Bu dee mbooloo mi ñu tuddee Daaru ci Kanam, moom organisé wu nañ ci benn organisation bu nga xam ne kullu kuy taalibe Cheikh Moussa te nekk ci réew mii, laaj nañ la 1000 francs at mi war a nekk 10,400, muy 12 000 francs. Mbokki taalibe yi nekk ci diaspora bi, ñoom lii seen sas ñu ngi leen ko laaj muy 120 euros. Yii nag firiwul ne loolu buñ la ko laajee nga mën lu ko ëpp da ngay def lii taxaw, déedéet. Képp ku Yàlla mën loolu lu ëpp lii, moo xam ki nekk ci réew mi la, moo xam ki nekk ci diaspora bi, këram a woote, sangama joxe ndigal. Des na sa diggante ak sa pas-pas. Waaye nañoo yëg ne liggéey bi tànki kaw ak kanam la am. Amul ku nekk ci kër Cheikh Moussa te déggoo ko. Jëf jël la nag, te ku wuyu sa bopp nga ci wuyul.
Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, mboolem koo xam ne yaa ngi seetaan ak kuy déglu, di la nuyu sëñ Jibi lu bare bare, Alaaji Jibi Sëy, di wax ne laaj bi nga laaj nii lu am solo la, lu jarat di leeral la. Cheikh Moussa radiyallahu anhu dafa woote lislaam. Woote lislaam googu nag njëkkeewu ko, dafa fekkoon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woote woon lislaam, mu mel ni ku wax lu bees, ndax fekkoon ne nit ñi amoon luñ gëm, amoon diine. Waaye bi mu ñëwee moom te woote lislaam, woote wéetal Yàlla, dafa mel ni dafa wax lu bees. Wax lu bees googu juróon na ko juyaat loo ak ñu bari, waaye bi mu wéyee ñu bari mujj nañ xam ne li muy woote loolu rek kay dëgg, ndax loola mooy jaamu Yàlla, sellal ko te nangu jëfi sunu borom te nangu topp Yàlla. Loolu rek la yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon woote. Cheikh Moussa yi sëriñam sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu it bi mu ñëwee moom it mu wax ne dafa bëgg a beesal lislaam, woote ko moom it mu mel noonu rek. Waaye lii nga xam ne nag moom lañ ciy jëmmal nii tey muy jumaa ji, ñu ngi fàttali ne sallallahu alayhi wa sallam bi mu wàccee Madinatul Munawwar wala balaa moo àgg sax la njëkk a taxawal jumaa ci yoon bi. Gannaaw ba mu àggee Madina it ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gëlëm gi sës yës fa mu yës, bañ xam ne fii mooy këram, lañ njëkk a def rek mooy daal di ko taxawalal jàkka julle jumaa ji nga xam ne ci lañ doon jullee. Kon sëñ Tuubaa it radiyallaahu anhu bi nga xamee ne nii jaar nañu ak moom fi ñu jaar ak moom yëpp, mu yar ku mel ni sa Ibrahima Fall radiyallaahu anhu, nga xam ne loola jur na tuuma ju bari ci yoonu murit. Waaye bi mu ñibbisee ca tukkeem ma, lam njëkk a def mooy taxawal jumaa ci njaareem. Ba pare it daal di santaane jumaa juñ war a tabax ci gannaawam. Jumaa jooju muy jumaa ji tey ci Touba, mu bàttale woon ne jumaa la joo xam ne suñu borom may na ko ko, incha allahu taala dana am. Bu ngeen ko taxawalee yéen ñii baax na, waaye bu ngeen ko taxawalee Yàlla dana wa sàkk bindeef yoo xam ne dana ñëw taxawal ko ci kaw suuf. Loolee nag moo dal Cheikh Moussa radiyallahu anhu ci fii tey mu nekk ci daaru, woote fi lii di lislaam, nga xam ne loolu tey moom it jural na ko coow lu bari, jural na tuuma yu bari ci ne jàpp ne dafa da wax lu wuuteeg lislaam wala dafay woote loo xam ne bokkut ak la lislaam doon doxee. Waaye lii tey firnde la ci, ndax Cheikh Moussa naka jekk daaru boo fi ñëwee fekk fi jàkkam. Ñu ngi fàttali ne ku baax ki Cheikh Mamadou Mountakha keroog bi muy ñëw di seet ci daaru, nga xam ne mooy xalifa général bi jëkk a jóg jamonoy xilaafaam, ñëw daaru Kër Mor Xoraja, bi muy tolloog jàkke jii tey dafa fekk mu waxtu julli daal di jot. Fii la njëkk a dugg ci néeg julli fi ba noppi, moom Cheikh Mamadou Mountakha soog a àgg fañ koy dalal. Kon loolu firnde la ci ne naka jekk daaru jàkka moom lu fi yàgg la. Loolu moo dem di dem ba la nga xam ne moo daloon mbooleem kilifa yi ci seen gannaaw dal ko. Loolu mooy lan? Mooy li nga gënoon a mébét te bëgg mu am te bokk ci mandarga yi nga xam ne sha'airullahi lañ, ay mandarga yu ñuy xamee ne fii yi fi suñu borom dong nga fi nekk, te muy jàkk ju toll nii wala jumaa ju toll nii, ñu taxawal ko sa gannaaw, jëmmal ko ci sa gannaaw. Loola woote bu barke ak woote boo xam ne Yàlla rek a tax mooy tax nit mun koo am. Waaye kenn du woote àdduna kese, sa gannaaw ña nga fa bàyyi seen xel di daj jëmmal lu toll nii di ci def alal ju ni toll. Te jàpp nañ ne jumaa ji ak liñ ci nar ak fi mu toll, saa su paree jamono biñ toll nii du am benn doomu Cheikh Moussa boo xam ne sa dëkkuwaay mel na ni jumaa ji, mbaal dem ci jumaa ji nekk na ci sa dëkkuwaay. Li nekk fii mën naa tabax dëkkuwaay ñetti doomi Cheikh Moussa mbaa ñeent. Loola nag la muy firndeel mooy ñii li leen seen wayjur bàyyil lislaam rek la. Jamono nag mooy ñëw léeg-léeg képp ko woote, rawatina nga woote lislaam, dana am ay tuuma yu takk ci sa kaw. Waaye tuuma yooyu nag du wax moo koy dindi, jëf rek ko koy dindi. Ndax da ngay jëf loo xam ne ku ko gis fekk mu nattale ko ak la mu doon dégg, dëgg-dëgg bu dee nit ku xelu dina bàyyi li mu doon dégg te teg boppa te jàpp ci lim gis. Te Cheikh Abdoulaye Mbacké nañ fàttali ko ne mos naa wax ne toll dañ ci jamono joo xam ne dañoo war a fal bët yi te folli nopp yi. Dañoo war a fal bët yi te folli nopp yi. Ndax bët yi kat ñoom lépp loo xam ne teg nga ko sa bët, loola moom bakkan la laaj. Ku la ne lii bu mu am amut, dëgg-dëgg yow mi ko teg sa bët moom dara mënut a tax nga weddi ko. Bu dee li ngay dégg rek nag, saa soo gisee lu tax nga weddi li nga doon dégg, dëgg-dëgg nag bu fekkee ku yeewu nga, bu fekkee ku am ndimbal nga, war ngaa bàyyi li nga doon dégg te jàpp ci li nga gis. Cheikh Moussa l'islam rek la woote. Te it nag wax dëgg fa Yàlla, maa ngi fàttali suñu benn magum taaliba mu mag, sëñ Daam Njaay, nekkoon ci Touba, daan waxtaan. Daan na wax ne léeg-léeg am waaju la romb Sol ay sagar, mel melokaan bu doy waar. Boo xëy ne Sëñ Tuubaa, mu ne nga daal di ne nga gis waa ji ñàkk solo, joxoñ ko naan xool leen murid yi. Mu ne waaye bi nga naan xool leen murid yi, ku mel ni Sëñ Mbàkke Madina romb la, nga xam ne waxam lépp alquran la, nga gis ko ak taar ba, gis ko ak lislaam ja, lu tax joxoñoo ko ne xool leen murid yi? Kon koo mën a gis njabootu Cheikh Moussa, joxoñ ko ngir bëgg caa tuumaal Cheikh Moussa, boo gëstoo gis koo xam ne yow mu koy wax wóor na la ne kii la gën a sell, wóor na la ne kii la gën a jikko, wóor na la ne kii la ëpp xam-xam, wóor na la ne kii la gën a jub. Lu tax joxoñoo ko ne xoolal njaboot Cheikh Moussa gi? Kon Cheikh Moussa loolu nag li muy tegtal rek mooy ku jaboote ñëpp ngay jaboote. Te it nag wax dëgg fi Yàlla, defarkat dëgg-dëgg, balaa ñoo xam ne defarkat la, mu dajeeg ku mat a defar. Ku defaru ba pare dajeeg defarkat, defarkat bi du am njàmbaaram, du ca feeñ. Waaye da ngay dajeeg ku mat a defar, boo paree ci moom rek ñu xam ne kii daje naa ku mat a defar. Waxuma moom bu paree ci yow de, yow miy defar soo paree ci moom laa wax. Ki ñuy defar moom sañut wax ne pare nañ ci man, waaye kiy defar na ko Cheikh Moussa waxee woon, soo ñëwee jox ma sa bopp, bàyyee ma sa bopp, ba ma pare ci yow, yóbbu la ci Yàlla ba nga yëg ko. Kon loolu mooy wax ji, mooy defarkat bi da ngay dajeeg moom mu defar ba pare. Amaa jumaa taxawaay bi mu am ci lislaam nag, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la moo wax ne ku tabaxal Yàlla ci kaw suuf lu toll ni gàmbab tépp rëpp, Yàlla tabaxal la njënn ci aljana. Kon li gën ci lu ñuy tabax ci kaw suuf jagleel ko Yàlla mooy jumaa. Jumaa lu rëy a rëy la ci lislaam, ndax lu tax? Mooy béréb la boo xam ne jullit ñi dañ ciy dajee semaine bu nekk benn yoon, te di ci wax mbooleem actualité yi nga xam ne mooy xew ci jamono, te lislaam am ca kàddu war ko caa wax, ñu di ko waxee ca jumaa. Kon jumaa am na solo lool. Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu waxoon na ci xasidaam ci jumaam ja: waxfir liman banaw binaaha rafi, waxfir liman amarahum bihi jami, wal jamii man aanahum ala binaa li fadli i'tala. Mooy Yàlla, Yàlla na nga jéggal ñi nga xam ne tabaxal nañ ci sama dëkk bi tabax bu kawe bi. Te ba mu koy wax booba jumaa ji taxawagul ca Tuuba. Nga jéggal ñi leen ko digal. Kon Sëñ Alaaji Keba mi nga xam ne moo tegoon xeer wi ak Seydina Alioune mii di ko taxawu, nga xam ne ñoo ñu sant lii ñuy def tey, ñoom ñëpp Yàlla na leen ci Yàlla boole ci bayit yooyu, waaye ak mboolem ku leen di dimbale ca lool te ñooñu mooy seex si ak ñi ànd ak seex si ñëw jàpp ci bis bi. Kon loola liggéeyu Sëñ Tuubaa la woon, tey mooy jëfi Cheikh Moussa. Kon loolu rek, lii rek doy na firnde ci ne kii lislaam la doon wooteel, kii lislaam rek ko ko ñoroon, lislaam rek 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 moo ko taxoon a jóg, defar nit moo ko taxoon a jóg, fexe ba nit jubóog boromam, méngoog boromam, di jaamu boromam, di ko sellal te du ko bokkaale ak dara, xàmmee ko fu nekk te jox ko lépp luy àqam. Loola moo doon liggéey Cheikh Moussa radiyallahu anhu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñëw wuy si ndigal loo xam ne liggéey bu mag, liggéey bu màgg, liggéey bu rëy buñ tàmbali ci dëkk bii di Daaru Kër Mor Khoroja, defal ko Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru, muy jumaa ji nga xam ne moom la fi taawam bi rëddoon, muy Cheikh Alaaji Keba. Yàlla dogal mu jugee fi, tey jii ñu dem ba liggéey bi toll ci kulaas. Yàgg na, yéex na, waaye lu fi mën a am, mbokki taalibe yi, taalibe Cheikh Moussa yi ñoo def seen temps, seen alal, seen lépp ba mu tey yegg si fii. Sëñ bi woote kulaas bi nag, tey jii mbooleem mbokki taalibe yi wuyu si, ñu xam ne su yegsee fii liggéey bi dafa mel ni day doog a tàmbali. Kon mu nekk loo xam ne ci la ñuy tàllal mbooleem taalibe Cheikh Moussa yi nga xam ne ñu ngi ci biir réew mi ak biti réew, ak mbooleem julli di képp koo xam ne yaa ngi teg sa ñaari tànk ci suuf, sa bopp nekk ci kaw, sa loxo yi di joow, ñu lay woo ci liggéey bu tedd bii, ci liggéey bu rëy bii ci Daaru Kër Mor Khoroja. Mu nekk nag xañ na suñ ko waxee bari na ñoo xam ne am na ay dég-dég ak ay tuuma yu baree baree bari yu ñuy jooyal jëmee ko ci kër gi. Waaye ku xool liggéey bii ak taxawaay bii nga xam ne jàmbaar ji ko woote wooteel toon kudut Yàlla. Jumaa nag dafa am mandarga bu muy mandarga ci lislaam. Soo demee tey Yonent Yàlla Muhammad fa mu tëdd, Makkatal Mukarram ak Madinatu Munawwar, garaat ji gën a rëy ci lislaam, boo demee fa nga koy fekk. Waaye boo ñëwee ci suñu réew mii, booy tànn jumaa ji gën a mag, gën a màgg, tey Tuubaa nga koy fekk. Loolu nag day mandarga liggéeyu nit Yàlla bi. Ndax Cheikh Moussa ki mu wooteel du jumaa ji day ñëw daaru mu doog a ñëw daaru, wooteel na ko ñu xam ko balaa jumaa ji di am. Waaye nag jumaa lu koy def mooy alal. Alal nit ñi dañ koo bëgg di ko wut tam sax ci seen xol yi. Soo ko mënee laaj nit ñi, ñu bàyyi seen lépp lu ñu war a def, ñëw indil la ko, nga def ko ci néegu Yàlla bi. Hakka saa kon dafay firndeel ne ñii li ñu leen jox ak fi leen li ñu leen jox toll. Kon liggéey bi dafa toll foo xam ne muy kuulaas, dafa mel ni day doog a tàmbali. Kon dañuy jàllale message ci fii ñu toll, di wax ne mbooleem taalibe Cheikh Moussa, su njaboot gi wootee liggéey bi, yaakaaruñ ci ku dul taalibe Cheikh Moussa. Kon ñoom ñoo ko indi ba mu yegg si fii, ñoo ci war a góorgóorlu ba mu yegg foo xam ne fa la ko kilifa gi bëggee, tam mel noo xam ne Melokaan bi, waxuma la ci Saalum, waaye ci Sénégal dañuy wax jumaa daara ji nu mu mel. Ndax kat ci diggante bii fii ak Kaolack ñëpp dañuy wax jumaa daara ji nu mu toll. Nu mu toll nag soo ko gisee yaatu la ñuy wax, waaye nu mu mel nag taar la ñuy wax, te bu taaroo ñun ñoo ko war a taaral. Di wax ne liggéey bii ku ne xam ne li Cheikh Moussa def ci ñun. Tey ñu bàyyi suñ lépp, kilifa gi woote ko, ñu ñëw yendu fii, ñëpp di yëngatu ngir lan? Xàkkasa ngir li mu def ci ñun. Kon ñu ngi koy bàyyiloo xel suñu bopp, waaye di ko bàyyiloo xel képp koo xam ne tey Yàlla daa dogal ngant am lu mel ni suñ ko wooteetee. Damay wax bis yi yombut. Ña fekkee woon tegu xeeru jumaa Tuuba, ñoom rek ko ko fekkee, keneen mënu koo fekkee waat. Ña fekkee woon kuulaasu jumaa Tuuba, ñoom rek ko ko fekkee, keneen mënu koo fekkee waat. Ñi fekkee woon inauguration jumaa Tuuba, ñoom rek ko ko fekkee, keneen mënu koo fekkee waat. Keneen ku fekkee leneen ngay fekkee, waaye ñu fekkee tegu xeer bii ci wooteeb sëñ Alaaji Keeba, fekkee kuulaas bii ci wooteeb sëñ Aliou, ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi ba inauguré ko. Waaye ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi la ñu wax ba inauguré ko. Waaye ku ko fekkee te teewee ko, keneen leneen lay fekkee, waaye lii ku ko wuute rek wuute nga. Nit fekkee na ko tey nag wuute, waaye yu mel nii nañ koy bàyyi xel, xam ne ku ci feeñ, feeñ nga te dootoo nëbbu. Du feeñ ci nag moo ñu tax a jóg, waaye wooteeb nitu Yàlla la. Parce que feeñ nañ ci Yàlla ba pare, mënatu ñoo nëbbu, waaye ku feeñ ci liggéey bii dootoo nëbbu mukk. Kon nañ fexe feeñ ci suñu temps, suñu doole, suñu alal, ñaq ci, ñuqi ci, te ñuqi ñuqi ci. Lii la woote. Texe gi mu ngi ci liggéey bii. Kon nañu wuy si sëñ bi fi mu ñu woo. Wax dëgg Yàlla, ñun ñëpp, kenn ku ci nekk loo am rek nga barkeloo ko ci liggéey bi.
Di nuyoo nag ci turu Seydina Aliou Cissé mi nga xam ne wax dëgg Yàlla mooy borom liggéey bi. Gannaaw bu amee ndigal jëlee ko ci xalif général des mourides, sëñ Mountakha Bachir, wax dëgg Yàlla muy koo xam ne moo joxe ndigal bi, joxe plan bi. En même temps wax dëgg Yàlla yónni fi ay ndawam ñu def pose première pierre bi ci kanamu si Alaaji Keba Cissé bañ toll ci activité bi fi ñu toll nii. Kon ñu ngi sant bu baax a baax a baax a baax a baax, sant Yàlla nag, sant bu baax a baax, ndax wax dëgg Yàlla ku ñëw fii gis mbooloo mi fi nekk. Waxuma taalibe yi, waaye dëkkandoor yi nga xam ne ñu ngi ci gox bi, nga xam ne kenn ku ne tey yaa ngi amoon yeneen activité, ci ñëpp dañoo bàyyi seen activité ñëw ngir wax dëgg Yàlla liggéeyal seen bopp, muy liggéeyal Yàlla fii. Loolu ku ko am ci diwaan bi da ngay sant bu baax a baax. Waa Baye Jibi, comme ni nga ko waxee rek, liggéey bi wax dëgg Yàlla gannaaw bu sëñ bi joxee ndigal, taalibe yi ñoo dajale seen i dërëm. Yaa wax dëgg Yàlla di dajale, di dajale, di dajale ba mu am luñ fondement yi, ñoo def fondation. Gannaaw bu ñu paree fondation bi, def seen élévation. Tey jii nag wax dëgg Yàlla ñu oo sëñ bi woote woon coulage, nga xam ne dañ doon coulé jumaa ji. Gis nga ne wax dëgg Yàlla, defe naa ñu ngi toll ci ay 14 heures, 2 heures, waaye parce que liggéey bi li ci des bëreetul. Kon loolu Pastef moo ko waral. Dëgg la, ñu ngi ciy woo ñëpp nag, ndax lii néegu Yàlla la. Kilifa yi ñoo amoon yéene pour def ko rek, waaye néegu Yàlla la. Kon képp koo xam ne bëgg nga ci dugal sa ñaq rek, wax dëgg Yàlla ñu ngi lay woo. Numéro bi nga xam ne nag ci lañ koy faral di dugal mooy numéro sëñ Salif Cissé mi nga xam ne wax dëgg Yàlla mooy jëwriñu liggéey bi, mooy ki nga xam ne wax dëgg Yàlla ba kuréel bi bëggee liggéey, nga xam ne Daaru ca Kanam ñu amoon yéene liggéeyal, am lu ñu liggéeyal sëñ bi, dem àggee ko ci Alaaji Keba Cissé. Na ko dañ bëggoon a tabaxal wax dëgg Yàlla Cheikh Moussa résidence, wala tamitam lu demee ni néegu Yàlla. Ba avant ñuy noppi la ñu ne néegu Yàlla moom a gënal. Néegu Yàlla boobu nag ci lañ nekk wax dëgg Yàlla ba fii ñu toll. Kon numéro sëñ Salif mooy numéro boo xam ne képp koo xam ne bëgg ngay barkalu rek, wax dëgg Yàlla mun nga jaar foofu. Xam naa bu fekkee amul yeneen laaj tamitam, ñu ngi jaaraamal daal taalibe yi, ndax wax dëgg Yàlla seen teewaay tamitam, foo ko natt wees na ko. Pastef bi am na ñoo xam ne sax dañoo yàkkamti woon ñu woote lu demee nii. Ndax depuis ñu woote ko ba tey, chaque jour, chaque jour ñu ngi woote kañ la. Ci diggante bi sax tolof tolof feeñu nañu ci, waaye nag wax dëgg Yàlla, kilifa yi dugal ci seen loxo ba macha Allah lépp saafarawu mujj. Bañ demoon sax ba bëgg koy recalé waat beneen date, waaye sant Yàlla bu baax a baax daal, tey lañ ko def, sa gis nga liggéey bi ni mel, sant bu baax.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Yaram la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Kon bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ci turu Seydina Aliou, mu ngi leen di nuyu, di leen siyaara te di leen jaaraamal ci jëf ju réy, ju rafet, ju màgg ji nga xam ne suba ba tey yéen a ngi ko ànd ak moom di ko def ci dëkk bii ñuy wax Daaru. Mu mel ni nag ñun ñi nga xam ne jox nañu kàddum pour ñu jottali ko, ñu xaw a lott lañ ci jottali ay kàddum, ndax moom ay kàddum day mate lool ba nga xam ne du manqué dara. Xanaa rek ci barkeem mu dimbale ñu ba ñu mën a jëfandikoo ndigal li nga xam ne moom la ñu jox ci bokki bokkam yi, bokki boppam yi dajee ak mbokki taalibeem yii dajee fii tey, te dara waralut ab daje bi lu dul liggéeyal sunu Boroom subhaanahu wa taala. Kon nee na mu ngi sant waa dëkk bi bu baax, surtout ñi nga xam ne ñoom la bokk ak Cheikh Moussa directement, ku mel ni sëñ Adama, sëñ Modou Mahmoud, sëñ Abdou, sëñ Khadim ak ñeneen ñu dul ñoom, sëñ Saliou, ak góor ñi ak jigéen ñi.
Mbooleem waa Daaru ñu ngi leen di sant. Nee na mu ngi leen di jiital ci cant gi, ndax gis na ni ngeen dalalee gan ñi ak ni ngeen àndeek ñoom ci liggéey bi nga xam ne liggéeyal Cheikh Moussa dong la, du liggéeyal keneen. Te liggéeyal Cheikh Moussa mooy liggéeyal Serigne Touba, liggéeyal Serigne Touba mooy liggéeyal yonent bi, liggéeyal yonent bi mooy liggéeyal Yàlla subhanahu wa taala. Kon nee na mu ngi sant loolu ci loolu bu baax a baax. Di sant mbokk yi nga xam ne ñu ngi jógee ci dëkk yu fasante ko, fu mel ni Kër Gay, fu mel ni Caameen, Kër Souleymane, fu mel ni Ndaraame Géejaan, suma mbokk yooyu jógee fa, te ñoom nag ñoo gën a xaw a yéeme, waaye tey moom dama leen di defal mention spéciale ngir teew gi ñu teew ci liggéey bu màgg bii. Wante suñu mbokku taalib yi nga xam ne ñu ngi jógee, ñii ngi jógee Njaayeen Kadd, ñii jógee ba Caameen Jogo, ñii Ñaaneen ak Jogo Tukulóor ak sa alhamdulilah. Waaw, sëriñ bi daf ma waxoon nga lim, waaye ba yàgg mu ne ma waaye boo limee doo dajal. Moo tax su ma duggee ci lim bi sax damay daal di lopt parce que du ma matale. Wante kon rek ma boole leen ne leen sëriñ bi nee na mu ngi sant ñëpp, amul góor amul jigéen, képp koo xam ne ñëw nga jëfandikoo sa kattan fii wala sa wërsëg wala sa temps, moo xam góor nga wala jigéen nga, sëriñ bi nee na mu ngi lay sant, sant goo xam ne am na fu mu dajee, fu mu dalee, waaye amul fu mu yem. Te nag di la delloo Yàlla bu wér mi nga xam ne moo taxoon nga ñëw fii di liggéey. Kon sëriñ bi mu ngi ñu delloowaat Yàlla bu wér a wér ci yëngatu bi nga xam ne moom lañ doon yëngu jëmee ko ci liggéey bu réy bii. Sama waajur wa daf doon wax ne yoonu murit jëf la xam, ndax dëkk booy jub balaa ngay dégg wax ja gis jëf ja. Kon nag nañu pasteefu ci jëf bu wér a wér, te kenn umpulewut ne Cheikh Moussa mii nga xam ne tey moo waral lii, parce que lu jiin njaag moom mooy njaag. Dafa jëfa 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 jëf ba jeex takk. Kon ku dend ak moom wala nga ànd ak moom, wan na la yoonu njub. Moo wax ne nag njaboot Cheikh Moussa équipe bu football lañ. Ñépp seen xel nekkul ci lu du bii dugg. Képp ku ko dugal, ñéppay daw song la, ñii war ci sa kaw, ñii di la yëkkati, ñii di la fóon. Ngir lan? Lañ bëggoon yaa ko def. Yéene tey ji nag, ñépp a yéene ndam. Kenn ku ne nag nang ca xalangoo nga cay taqee. Waaye Yàlla nag moom, lum ndaw ndaw bàyyi na ko xel, lum rëy rëy bàyyi na ko xel. Kenn ku ne la nga jëf, yell na nga jëf ko. Waaye seetal li nga jëf, nga dellu ci lim la jëfal. Nga xam ne li ma jëf nii, wallaay weccu sax li ma Cheikh Moussa defal. Su ko defee ñun ñëpp ñu booloo xeeb suñu jëf te naw jëfu Cheikh Moussa mim ñu jëfal ngir Yàlla. Loolu rek mooy suñu yoon. Su ko defee sëriñ bi mu ngi leen di santaat bu baax, te wax ne nag lim ñu dénk buñ ko yàq. Def lu baax, wax lu baax te sax ca. Yàlla mat a xam, dëgg mat a wax, yonent Yàlla Muhammad mat a roy. Lii mooy kàddu Cheikh Aliou Cissé mi nga xam ne tey moo fi toogal Ndiamé Daaru ak i bokkam. Kon ñu nit nañ góorgóorlu ba dox ci kàddu yooyu niñ ci war a doxee. Ba ndax buñ ci doxee, kenn ku ne fa nga jëm danga fa àgg te dara du la gàllankoor. Ndaw ñi ñoo yor liggéeyu kattan bi tey. Ñun ñi nga xam ne mënatuñ dara ñoo yore feeñal gi. Ñooy yagar-yagaree fañ nekkoon te mënuñ dara, waaye am yéene lool ñëw ànd ak ndaw ñi di def lañ man. Waaye Yàlla dara ump ko, gis nañu. Kon sëriñ bi nee na mu ngi sant bu baax tey gërëm lool mbokk yi nga xam ne ñu ngi jógee ci dëkk yu fasante ko te bokkuñoo moom lu dul lislaam. Dëgg la sax bokkuñ tarixa, waaye lislaam moo ilif ñëpp. Nee na ñëpp la gis, mu ngi sant ñëpp. Te Yàlla moom, man amila saalihan fa li nafsi wa man asa fa alayha. Ku def lu baax sa bopp mu fay la njëriñ, ku def contraire ba, ba tey it sa bopp mu fay la loo bëggut. Benn mbokk taalibe na ma Cheikh Ahmadou Bamba noon na nit kii sax ci def lu ko neex, nay def lu ko neex rek, waaye bis dana ñëw mu daje lu ko naqadi te du ca man dara. Waaye ki sax di def li neex Yàlla, bis dana ñëw mu dajeeg lu ko neex lool te dootu dog mukk. Kon nag nañu góorgóorlu ci fas yéene def li neex Yàlla, te xam mi suñu bakken mi nga xam ne moo génne woon sunu maam aljana ci ay pexeem.
Te ka ko fa dugaloon moog ñu ne fi ne de, moo ñu amal te moo ñu amee te moo yor suñu mbir di ko doxal, comme ni ko Cheikh Moussa Cissé daan waxee. Ah, yoonu murid nag lii la baaxoo: sa sëriñ soxla la, dootoo am benn soxla. Sa sëriñ joxal la barab, dootoo gesto. Loolu mooy yoonu murid. Bi ñu sang bi soxlaa tey, kenn kenn amul fenn soxla lu ci liggéeyam bii. Ba mu xëy jotaayoo ak ñoon nii ne sant na bu baax, sant na mbooloo mi bu bëri bu baax a baax, jox nag jaamam bu xeebu bii, gàtti kàddu lool te cuune ci ay wax, waaye sang bi lépp lu ci ànd ak njumte rek nga jéggal ñu ko lillaahi wa rasul. Lépp lu ci ànd ak njumte jéggal nañ, ñu ngi koy jéggalu lillaahi wa rasul. Lépp lu aw yoon, yow mii yow la yaa ñu tëbb di ñu wax loolu li ñu wax. Suñ gagee ñun ñoo sàggan ci jànginu bind bi ñu bindal, waaye ngag la. Suñ gagee na nga xam ne dañoo gag, waaye li nga bind moom lu du jub xocc la, lu leer naññi la. Kon nag ndigal li mu ngoog, nañ ko jëfandikoo bu baax te waajaat. Diina amul retraité, foo toll rek diina ngi ànd ak yow. Liggéey bii amagu retraité ndax xaajagu sax bay mat. Kon nag suñ delloo ci dal yi, nañ waajaat, fas yéene ñëw. Suñu ñëwee defaat lu mel ni liñ defoon. Fu mu yem, kenn ku ne fu la Yàlla yemale, nga xam ne fii la ma Borom bi subhaanahu wa taala yemale, nga sant te bégee loola. Sa sang ba Cheikh Saliou Mbacké dafa woon ne l'islam, su ngeen ma àndeek man, du ma ci def mukk lu ko yàq. Mbacké Balla, yal na Yàlla fayal ñu ko. Waaye yow mi itam de ak say bokk, ku ànd ak yéen, l'islam du ci def mukk lu ko yàq, xanaa lu koy dundal saahir ak baatin nag laa wax, ndax ñoo ànd. Kon nañ leen bàyyi xel bu baax. Séddale ñàkk de ragal a koy def, li olof di wax, te Cheikh Moussa du ragal, ndax lii la ko Yàlla jox nii bi mu koy yëkkati, bu doon ab ragal da koy def ci poosam dund ko, waaye jàmbaar la, ñeyu xare la, moo tax mu tàllal ko. Da wax ne nag ndigg lu rëq moom laa ci gën a séentu ci nit ñi nangul ma ko, waaye yëkkati naa ca ba ca kaw, du ma ci dellu gannaaw. Kanam kanam la jëm, kum neex kanam la jëm, kum naqari kanam la jëm. Kàddu Njàmme Daaru mu may dégg nii. Loolu nag moo waral ba tey kanam la jëm, du dellu gannaaw mukk, kanam la jëm, du dellu gannaaw mukk, kanam la jëm. Kon nag sëñ Adama, sëñ Modou Mahmoud, sëñ Abdou, sëñ Omar, ñu ngi leen di sant bu baax. Yéen njaboot Cheikh Moussa gi yépp, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen tatagal bu baax, di wax ne gàcce ngalaama yéen. Li seen bàyyi wane, yéen a ngi ci guddi, yéen a ngi ci bëccëg. Ñun nag dañoo lott, looloo taxoon ñu daw làqu si leen. Suñ juumee womat leen, ñu delloo si ñu ci yoon wi. Bu leen ñu bàyyi mukk ñu sànku, bu leen ñu bàyyi ñu sànku de, parce que seytaane dañoo soxla, bakkan ak bànneex ak duniyaa soxla ñu. Su ngeen ñu bàyyi ak ñoom ñu sànk ñu. Doon ci kon Cheikh Moussa faj na ba ñu wér, danañu leexalaat jàngoro ñu feebar. Allahu waliyu lazina amanu yuxrijuhum mina sulumaat ila noor. Yàlla mu ne maa méngoo ñi ma gëm, génne leen ci lëndëm, yóbbu leen ci leer. Waaye wala si na kafaroo yuxrijuunahum mina noor ila sulumaat ulaayka ashaabu naari hum fiiha xaalidoon. Yal nañu Yàlla musal ci loolu. Cheikh Moussa jëlee nañu ci lëndëm, yóbbu ñu ci leer. Suñ demee ba weddi lim ñu jox, seytaane dinañu jëlee ci leer, yóbbu ñu ci lëndëm. Mu ne ulaayka ashaabu naari hum fiiha xaalidoon. Ñooñu ñooy ñu jëm safara, te biir safara dañ fay sax. Lii la Alxuraan wax. Kon nag bu kenn nangoo del ci lëndëm, nañ sax ci leer te bañ a foye lim ñu yox. Doomeen bu ma leen nàmpal suma meew mi, ngeen tourné di moom suuf ba ràgg. Doomeen bu ma leen nàmpal suma meew mi, ngeen tourné di mu suuf ba ràgg. Ku ma jox sa bopp te bàyyi ma sa bopp, danaa la yóbbu ci Yàlla ba nga yëg ko. Cheikh Moussa, ku mu yóbbu ci Yàlla ba nga yëg ko, dalay bàyyeeg Yàlla. Mu ne nga liggéey, ma liggéey, ku dee Yàlla fay. Du nii la ko waxee woon? Ma liggéey, nga liggéey, ku dee Yàlla fay. Kon yóbbu ñu ci Yàlla ba pare delloo si ñu ci boppam, déedéet. Daf ñu yóbbu ci Yàlla ba pare bàyyi ñoog Yàlla. Kon nag liggéey la ñu sant, nañ liggéey te teg ko ci yoon nag, liggéey bu sell sell sell. Cissé, yal na Yàlla fay leen, yal na ngeen fi yàgg, yal na ngeen gën a gudd fan seen way jur wa Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru.
Ñaan Yàlla nangu liggéey bi te gërëm ko.
Amiin yaa rabbi.
Kenn ku nekk la mu naal Ci xolam yéene ko, Yàlla xam na ko, yal na ko defal.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Damay faral di wax ne lu yomb la, mooy fekk ñu ngi yëg ne Yàlla ñu jëflante rek mu yomb. Te moom rek la nag. Waaw, fekk ñu ngi yëg ne Yàlla ñu jëflanteel mu yomb lool te jëriñ lool, te moom rek la nag.
Moom rek la.
Saa yoo ci gisee keneen nag, fattu nga. Te loolu lañ Cheikh Moussa bañaloon. Yàlla laa leen won, Yàlla laa leen xamal. Defe naa loolu leer na de. Kon nag wàccu nag ñu. Fekk ñu ngi gis kim ñu won te di ko xam, suñ xel war na dal. Ndax damay faral di wax ne ku naxul Yàlla, Yàlla du la nax.
Déedéet.
Waaw, ku naxul Yàlla moom du la nax moom. Nax ko nag mënta am, waaye léeg-léeg jaam jéem ko nag, waaye du sotti. Kon nag loolu buñ ko bàyyee xel rek, lépp day yomb. Kon nag ñu sant Yàlla bu baax te xam ne buñ doon raas daj nañ, bu ñu am nañ. Ndax yoon wii defe naa ne ay li ci soobu ci doomu aadama kenn xam nu mu toll. Waxuma yoon wi, mais tarixa laa wax. Waaye la tax nag tarixa ba jóg ak fa mu jëm, ña ci àgg ba yëg ko bariwuñu. Kon ku Yàlla dimbali nga àgg ba yëg ko, santal Yàlla, xam ne am nga lu yomb. Ba tax damay wax ne yowmal xiyaam, Cheikh Moussa mu set ni wecc, kenn du ko poñe yowmal xiyaam. Ndax li ko waroon diggante mag jaam ñi def na ko ba ma sëkk, wax na ko ñu dégg, jëf na ko, wàcc na. Kon lu des ci ñun la dese. Ñu nit nag mooy na jàkk lim ñu won te sax ci fi mu yóbbu te bañ a gestu fañ jóge woon démb te dox nag jëm ci kanam. Wax nga ko léegi, Yàlla reteer amut ci Yàlla, mooy wàcc. Sa rexut nag am na ca moom, waaye Yàlla moo reteer amut ca moom, wàcc amut, dee rek. Ba bu doon laa ata yatikal yaqin, jaamul Yàlla ba dee. Cheikh Moussa mi xam Yàlla te xam luy jaamu Yàlla, mu ne àjjana sax boo ci duggee da ngay jaamu Yàlla.
Waaw.
Loolu njàmmee rek ko ma soxla. Loolu sax téere soo duñ ko bind. Te nag benn téere du ko weddi nag, benn borom xam mënu ko weddi nag. Kon jaamu Yàlla lum do jullee koor ak asaka ak aj Màkka de amul biir àjjana moom. Waaye laa ilaha illallah yaa moom biir àjjana moo fay dox, moo dox fii it nag.
Moo dox fii it.
Loolu rekk la nag, li ci des lépp mbubb la rek mu ñu sol pour taar bi. Booy dem jàkka ja, booy dem mbooloo ma, booy dem penc ma, mbubb mi loolaa ko tax a jóg. Waaye dëgg-dëgg mbir ma mooy ko sol mbubb ma. Kooku nag moom ka muy jëflanteel borom basira la. Mbubb mi ñi ko moom amuñu gis. Su ko defee moo tax jëflante Yàlla yomb. Moo tax nag boo gëstoo nit ñi, Yàlla réer la. Ba tax li sax Moussa yëkkati, wax nga ko, jàmbaar a ko yëkkati, neexu da wax. Ndax ku wax rek coow topp la. Soo ragalee coow ne ko ñukk fi suuf, nëbb dëgg ak Yàlla gi, te ko nëbb Yàlla nëbb la. Soo ñemee coow li yëkkati ko, Yàlla yëkkati la. Yëkkati na ko nag ba mu dem ca kaw, dégg ngeen na mu ko waxee. Yàlla ko yëkkati nag ak ko ànd ak moom. Kon nag duñu def lu dul sant ak gërëm, waaye di sant it xalifa bii nga xam ne moo ko fi toogal. Yaakaar naa ne waxuma sàmm waar wi wala sàmm tool bi, waaye yaatal tool bi. Xalifa lañ am de. Xalifa nag yóbbu. Suñ ko leeralee rek day ñaaw ci ñenn ñi. Suñ ko leer rek day mel ni xeebaatal ci ñenn ñi.
Waaye xalifa moom yombut moom, déedéet. Wuutu fi nag ci kër gi ak wuutu bàyyi ci kër gi, ci njaboot gi, kooku yomb na. Soo bàyyee bàyyi ñu bala, waaye boo na waa ji piir bu ko neexoon ne bàyyi naa tool bi, maa ngi tàmbali beneen tool, te dañ koo fekk su boobaa. Sa Moussa lu ñu ko toppee? Sëñ Tuubaa wala Yàlla. Su xëyoon ne gis naa ci tariixa ji, ndax dañ ko bàyyi?
Mukk ci àddina.
Su xëyoon ne sos naa sama tariixa bopp, ndax dañ ko bàyyi?
Déedéet. Mënta ne.
Yàlla nañu woon. Fi mu toog Yàlla ko fa teg, Yàlla lay wooteel, xalifa bi Yàlla la. Xalifa bi Yàlla nag bokkut ak xalifa Cheikh Moussa, bokkut ak xalifa gi, bokkut ak xalifa bi Yàlla, Yàlla lay toogal di wane Yàlla. Sees boobu leen ñu jur la taxul nga toog ca. Sees boobu jur la taxul nga toog ca. Seesub Yàlla la. Ka cay toog Yàlla koy waajal. Ñun nag suñ xilifa kuñ jur rek nga mag rek ñu ne toogal ci sees bi. Baax na, organisé la. Waaye pay ba nanguwuñ ko de. Te doxul ci pay bi it nag. Doxul ci pay ba de. Doxul ci pay ba de. Pay ba moom xam-xam fa fay dox ak maqaama. Xam-xam ak maqaama nag ak njureel duun moo koy maye. Kooku yoon la am boo xam ne ci ngay jaar ba jot ko. Te nag nit ñi dañ dul seetlu rek. Waaye ñi fi nekkoon bañ wutu leen, ndax ñoom seeni baay lañu wutu woon ñoom? Jar naa seet de.
Waaw.
Ñi fi nekkoon bañ wutu leen di tudd alxalifa, ndax ñoom seen baay lañu wutu woon? Ñoom ku ñu wutu woon? Cheikh Tidiane baayam la doon. Xalifa baayam, dégg nga ko?
Déedéet.
Sëñ Tuubaa xalifa baayam la. Cheikh Moussa xalifa baayam la. Déedéet.
Déedéet.
Maqaama ba la. Loolee nag mooy dox ci pays ba. Comme nag jaam ñi àgguñ ci pays ba te yëguñ pays ba nag, ñu organise ñoom comme liñ xam ñun te di ko mooy waa suuf, ahlu suuf. Ndax dañu suufee ñi rek ñoo jàpp loola, waaye ña ca kaw moom loolu doxu fa moom. Cheikh Moussa ne coow lañ yóbbu. Moom xilaafaam gi lépp ci kaw lay doxee. Sant Yàlla. Moo tax doom jum jur rek waajal na la, defar na la ba nga mën a toog ca toogaayam ba, ba mën a sos tool ba, ba mën a yàkkali tool ba, ba ma goraat jàtt ya, dolli ca tool ba. Yaa ngi sémmiñ wi.
Waaw, waaw.
Te jàtt ji jaxagut. Yaakaar naa ne yokk nga tool bi.
Bu wér a wér a wér.
Mbooloo mi la topp gisuñ Cheikh Moussa, xamuñ ko, te ñëpp àgg ci Yàlla. Kon yàkkali nga tool bi kon. Te noonu nga ko mënee, ni la ko say rakk mënee, ni la ko sa njaboot yëpp mënee. Masha Allah.
Sant Yàlla.
Loolu yombut de. Kon nañu sant Yàlla.
Barakallah.
Nañu sant Yàlla biir. Taalibe nag sant leen gërëm rek lañ leen amee. Jaajëfal leen, ñaanal leen, kenn ku ne la mu yéene Yàlla defal ko ko.
Amiin yaa rabbi.
Ngeen jàpp liggéeyal Cheikh Moussa. Ja ngeen jàpp liggéeyal Cheikh Moussa ci neen ko bëggee nag. Su ko defee nag, liñ bëgg nag daa am lu koy maye, te li ñu nekk rek mu koy maye. Boo bëggee sàq mi fees, saaku bi fees, da ngay sàkk jiw bu mat, bu baax, bu sell, ci tool bu baax, ruuj ko na nga ko war ruuje, dem ji ko fett bay ko. Gis nga liñ bëgg, mboolem taalibe yi fii lañ koy amee. Ku fi ji rek, bu góob jotee nga góob. Lu waaye bëgg rek ji ko fi rek. Jiw nag dañ koy tànn, defar ko, saytu ko, te boo ko jiyee bul ko jiyee wan ko gannaaw de, danga koo ji te di ko bay. Lam laaj nga def ko ci, puudar ko, pompe ko, engrais ko. Su góob jotee sa xol sedd. Loolu nag dafa laaj dégg. Lan mooy jiw wi, ci ban tool lañ koy ji, lan mooy puudar bi koy sàmm ba du yàqu, gunóor yi ak engrais bi ñu koy def ak yooyu lan la. Loolu xele ko liggéey. Waaye ji na ba noppi, jiwoo sax baax na, waaye bayu ko, wala bay na ko waaye sàmm ko, ba tax bu góobam du rafet. Dafa laaj toppatoo. Loolu nag dafa laaj yeexu, dafa laaj yeexu de. Mooy Yàlla kese, bul ci gis kenn, bul ci gestu kenn.
Waaye xamal loolu su boobaa rek boo góobee sa xol sedd. Te loolu kat Cheikh Moussa jàngal nañu ko. Moo tax ak taalibe yomb na, jafe na. Bay mboot pen daf ñu daan ne taalibe day sàccante. Sàccante nag du li sa poos bi, waaye li nga xam ne ñun ñépp ñoo ko bokk mu rafet, nga gis ko bala ma koy def nga def ko yow, sàcc nga ma. Waaw, day sàcc ndigal itam. Xam ne sëñ bi digle nangam rek te ñëpp la ko digal, bala ñoo dem rek yow fekk def nga ndigal ba mu pare, sàcc nga ndigal. Kon yu mel noonu ci la taalibe rawee. Sëñ bi la mooy jox mbooloo la koy joxee, waaye bu ñuy dem ñu tuuti ñu yóbbaale. Ñoom duñ am xàjjaleeg seen, bu ñuy wax dañuy wax ci kanam ñëpp, joxe ci kanam ñëpp, waaye ñu amul xel duñ yóbbaale dara. Waaye borom xel yi bu ñu dem yóbbaale dara. Léeg-léeg waaye yóbbaale koo xam ne yàggu fa sax de, diir bu gàtt la fa def, yóbbu loo xam ne ña fa toogoon def fa ay weer, def fa ay at, di ko wut, mu réer leen, moom mu yóbbaale ko ci weer gàtt wala bisu gàtt. Xel ma la ak yeexu ga la ak doggu ga la, lu am solo la. Kon nañ defar suñu bopp bu baax. Defar suñu bopp nag du dara lu dul xam ki jàkkaarloog ñun te jàkkaarloog moom, te mënuñ koo réer, mënuñoo réer, mënuñ koo nëbb, mënuñoo nëbb, mënuñ koo ëmb, mënuñoo ëmb, te mooy Yàlla kese nag. Fekk ñu ngi koy bàyyi xel muy leer tey baax, ku tëdd nelaw. Lii lañu Cheikh Moussa defal. Kon ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jaaraamal ci turu sëñ bi nag, ndax sañ ñoo sant moo war a sant, te sant na. Kon ci cantam gi rek la ñu jot leer suñu cant. Taalibe bi sant nañ leen, gërëm nañ leen ci turu sëriñ bi. Ñu ngi leen di ñaanal, góorgóorlu leen baax. Wax dëgg Yàlla, ko xool mbooloo mii ak barab ya ñu jógee, dëgg-dëgg xam nga ni góor lañu. Fu ne nit jóge na fa, sori lool. Te am na ñoo xam dégg rek lañ def, daal di jóg. Kon moo lay won ne kon am nañ yéene baax a baax a baax. Kon nag Yàlla yor ndimbal, yéen leen dimbale. Sëñ bi, yéen Yàlla yàggal ko fi. Yéeneem ci liggéey bi yal na ko matal te ñu ànd ko ak moom. Yàlla bu dara yàqu saayir, Yàlla bu dara yàqu baatin. Barke Cheikh Moussa.
Seydina Alioune, xalifa Cheikh Moussa Cissé, njaam borom daara. Wax bi dey Yàlla du jeex rek, waaye bu nekkoon luy jeex mat na sëkk. Wax dëgg Yàlla, muy porte-parole sëñ Baye Seck laa ko tuddee, mi njëkk a wax. Ak ki nga xam ne mooy kilifa taalibe yi di Cheikh Moussa Touré. Wax dëgg Yàlla, wax bi jot na te mat na. Ñun taalibe yi, jëfin bu rafet bi niñ ko waxee rek, kenn ku nekk ci ñun na yokkaat góorgóorlu, yokkaat itteem, yokkaat pas-pasam. Ñii suñu diggante ak ñoom, ñoom wàcc nañ de, wàcc nañ de, wàcc nañ de, wàcc nañ de. Ni ko Cheikh Moussa waxee rek, naam, askan de nekkut lu ñuy topp, waaye mu ne yu ñi soo demee ci Alquran, yonent Yàlla Ibrahim dafa waxoon ay doomam: bu leen dee mukk ndare mu nekk ne da ngeen jébbulu. Te loolu mu waxoon ay doomam yépp, loolu lañ defoon, doom bu judd nekk yonent. Loolu nag moo dal Cheikh Moussa ci biir ay doomam. Seydina Alioune, ñu ngi lay ndokkeel ci li xale yi di woy ne yéen bi diis na lool, waaye doom moo di baay. Sëriñ Tuubaa mbiram benn rekk la, mbiram mbiru yonent la. Cheikh Moussa mbiram mbiru Sëriñ Tuubaa la. Lii nga donn tey, donnee ko ci Cheikh El Hadji Keba, Sëñ Fallou nii la ko dollee woon ci Sëñ Modou Moustapha. Liggéey benn la woon rek. Kii moo ko naaloon tàmbali néegu Yàlla ji, kii ñëw àggali néegu Yàlla ji. Yow it loolu rek moom la la Yàlla defal. Ñun taalibe yi nag, képp ku jóge koo fii na nga dem ut, ñun nit ñi, képp ku jóge koo fii na nga dem ut sëriñ. Sëriñ nit mënu koo ñàkk. Sëriñ nit mënu koo ñàkk. Ci àdduna la nit di tëggee dënnam ne awma sëriñ. Yomal xiyaam amul ñàkk sëriñ. Yoonu ndeyjoor wala yoonu càmmooñ, mooy yoonu aljanna wala yoonu safara rek.
Ñaari yoon yooyu moo fa nekk. Yàlla wax na ne su mbooloo mi toogee nii ñu toog nii, li tax sëriñ mënta ñàkk. Dañuy wax ah mbokki murid dañuy dof, dañuy def nangam ne déedéet, dofuñ de. Yàlla wax na ne suñ demee bés pinc duñu oo ci ay turam, duñu oo ci suñ turu waajur yi. Ñu ne ko Yàlla ci turu kan nga ñuy oo? Mu ne seen turu imaam yi laa leen di oo. Mu koy waxtaan ak benn mbokk ba ma agsee ba ne loolu la Yàlla wax, mu ne loolu la Yàlla wax kay. Mu ne Yàlla da wax ne yawma nad'uu kulla unaasin bi imaami fa man utiya kitaabahu bi yamini, mu jël laaya bi topp ko ba mu àgg. Mu ne ah seen sëriñ bi naxut leen de, lii de waxu Yàlla la. Kenn ku nekk dañ lay oo bés penc ci sa turu sëriñ. Su fekkee tawhid la leen joxoon, xam ngeen ni ci seen téere ngeen jële seen téere ci loxoy ndeyjoor ànd ak moom dem aljanna. Su fekkee ne daf leen réeraloon, wax woon leen boppam te wonut leen Yàlla, du ngeen xam seen téere, ñu jox leen seen téere te du ngeen ko mën a jàng. Ngeen dem loxoy càmmoñu suñ borom ànd ak moom mi leen réeraloon, ngeen dem dugg biir safara te waxu Yàlla dara du ko diti. Alhamdulillah. Kon kuy ñàkk sëriñ yowmal qiyaam amul de. Yàlla nag liggéey bi ngeen gis loolu rek la, amul leneen. Liggéey rek la, amul leneen. Liggéey rek la laa wax, amul leneen. Gannaaw boo xamee, xam ngeen ne suñ borom dafa xamoon. Waaw, bi Yàlla xamee, bi Yàlla xamee lan la am? Ku ko xam? Hey, bi mu bëggoo ñu xam ko, dafa liggéey asamaan, liggéey suuf, liggéey jaawu ji, liggéey nit ñi. Ju ñun la liggéey. Liggéeyu Yàlla gërëm na Yàlla. Ñu wax Yàlla jërëjëf, gërëm nañ la yow Yàlla. Kon liggéeyu Yàlla moo gërëm Yàlla. Lim liggéey it liggéeyam a koy gërëm. Yàlla liggéey asamaan ak suuf, liggéey nit ñi. Liggéeyu Yàlla gërëm na Yàlla. Lim liggéey it liggéeyam a koy gërëm. Ku ko sagganee doo jàll. Cheikh Moussa su ne soo jëfoon ba noppi mu ne ñaanal ko, mu ne de ñaanal na boppam. Yàlla ñaanal na boppam. Kon nag kenn ku ne ci ñun li waroon ci moom def na ko ci ñun, li ay doomam waroon ci ñoom def nañ ko, mooy sama liggéey bi def nañ ko. Salaamualeykum wa rahmatullah.
Amiin, barke Cheikh Moussa. Amiin, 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 amiin ya rabbi. Amiin, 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 amiin ya rabbi. Amiin, amiin.
Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun.
Amiin ya rabbi.
Waftah lanaa kulla baab.
Amiin ya rabbi. Amiin.
Asbil suturi, aslil umuuri.
Amiin.
Kaasil xuyuuri.
Amiin, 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 amiin. Alhamdulillah.